Naam.
Jazakumullahu xayran cheikhana. Kon laaj bi mooy laaj bu mujj bi. Kii dafay laaj mu ni dafa am ku mu doon weranteel, kooka ni ko julli ñaari rakka dong la, mboolem julli juróom weesuwul ñaari rakka, loolu moo rot ci alquran, yonent bi itam loolu la daan jëfee ba jóge fi, saxaaba yi ñoo dolli ci gannaawam ñetteelu rakka ak ñeenteelu rakka. Nee na moom xam na ni loolu du dëgg, waaye nag li ko jaaxal mooy moom amul benn dalil boo xam ni mën na leen ko jox ba convaincre leen ci ni julli nii la ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam bàyyee woon. Nee na loolu daal bëgg nañu dimbali ko ci ay dalil yoo xam ni dana ci mën a sukkandiku ba man leen a saxalal ni lii muy wax loolu mooy li am, ñoom li ñu wax loolu amul.
Alhamdulillah, moom day bu fekkee ne waa ji ko wax wax jooji mu di julli ñaari rakkaa la woon, saxaaba yi ñoo ci dolli li ci des. Su fekkee ne wax jooji moom ci boppam xamal na boppam ne du dëgg, kooku alhamdulillah doy na sëkk. Am man a jéem leen a convaincre ci dalil loola moom du ko mën, ndax ku lay wax ne lu ma gisul ci alquran damay jàpp ne bokkul ci diine ji, maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amuti wax ci diine ji, kooku mënoo koo convaincre ci lenn, mënoo ko indi waxi keneen. Moom kay lim wax ci boppam moom moo amul dalil. Ku ko laajoon ne ko loolu saxaaba yi ñoo ko ci dolli, fan la koy jële? Ndax moom ñi nga xam ne ñoo gëm loolu, ñoom gëmuñu xadis, kon moom ñoo sukkandiku ci benn riwaaya buy wax ne lii saxaaba yi ñoo ko ci dolli, amut fu mu koy jële. Amut lu gën a wér, amul lu gën a wér ak tawaaturul amali yi, maanaam loo xam ne xeetu lislaam naka jekk moom la ñuy jëfe ba agsi ci sun jamono ji. Boo jëloon jàkka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala nga jël kaaba gi mi Màkka, ba fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkee ba léegi nit ñaa ngi julli, seenu julli dëkkut ne yonent ba doon jullee. Amul ay jamono yoo xam ne dañoo toog ba mu yàgg ñeneen nañ toog weer woo xam ne dañuy noppal ay nit dootul julli. Déedéet, julli ga noona la jokkoo, ñenn ñi ci nekk di roy ci ñi leen jiitu, maanaam saxaaba yi di roy ci yonent ba, taabi'oon yi ñëw roy ci saxaaba yi, atbaa'u taabi'iin ñëw roy ci taabi'oon yi, boroom ngër yi ñëw di roy ci ñañ fa fekk, seeni taalibe ñëw di leen roy, ñooñu seeni taalibe ñëw di leen roy ba agsi ci nun ñi. Maanaam mbir mu jokkaloo noonu ci jëf, dalil bu ko gën a wér moom amul ala kulli xaal. Kooku moom jarul dellu ci ay riwaaye ñi naan diw sanga ma ko solo ci bii téere, wala ngay dellu ci alquran naan texte bii la wax, waaye nii la ko yonent bi doon defee, nit ñi nii lañ ko toxale ci moom ba agsi ci noonu ci jëf. Nga xam ne bu àndul woon ak wax it jëf ji moom noona la, loolu lu ko gën a leer ci àdduna amul. Kon ala kulli xaal ñooñe moom bul sonal sa bopp ci convaincre leen, ñu réer lañ, ñu sànku lañ, xanaa ñaanal leen borom bi tabaraka wa taala gindi leen ñu mën a dellusiwaat ci diine lislaam, waaye dañoo jaar ci weneen yoon woo xam ne moom weneen la ala kulli xaal. Naam.
Jazakumullahu xayran cheikhana ci tontu yu leer yi te ànd ak xam-xam. Ñu ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla sàmm la, yokk sa xam-xam, gën laa kàttanal ba nga gën a mën a wubbee jaami borom bi subhanahu wa taala. Mbokk yi doon déglu ci suñu émission fatawa, kon foofu la ñuy tàggoo ak yéen ba beneen àllarba insha Allah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.